Coalition Kaddu Sàmm Sa Kàddu, Sauver le Sénégal, ñoom nag taxawal nañ ko ngir élection législative yu 17 novembre yi ñu dëgmal, sëñ Cheikh.
Soxna Naata, mooy alliance politique bu bees boo xamee li ko tax a jóg mooy taxaw jàkkaarloog parti présidentiel ngir am équilibre fële ca Assemblée nationale ak Assemblée nationale bu am qualité. Ci coalition boobu nag bokk na ci waa Taxawu Sénégal, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, bokk na ci Déthié Fall, PUR, Gëm Sa Bopp, Bougane Gueye Dany, les serviteurs bu Pape Djibril Fall, kii di ARC bu Anta Babacar Ngom ak tamit Thierno Bocoum bu Agir. Ñoom ñëpp ñu ngi ci coalition boobule. Comme nag daal liñ ci bëgg, seen bëbët mooy am majorité parlementaire forte ngir rek instaurer li ñuy wax cohabitation fële ca Assemblée nationale. Ci jamono jooju nag, Parti démocratique sénégalais ñoom ña ngay wéy ci crise, ndaxte Parti démocratique sénégalais authentique bi nga xamee ni ko constitué ay anciens proches collaborateurs président Abdoulaye Wade lañ, bokk na ci Djibril Wa, bokk na ci Doudou Wade ak Tafsir Thioye ak ñi ñu àndal. Ñoom daal nee nañu mënuñu ànd ci alliance PDS APR bi nga xamee ni gis nañ ko ci législative bi. Jàpp nañ daal xeetu trahison la pour militants yi nga xam ne ni dañoo jaamaarloo ak nguuru Macky Sall ci ay ati at. Jamono jooju tamit, ancien directeur général bu LONASE Lat Diop nekk ci loxol yoon, garde à vue ñu prolongé woon ko de 48 heures. Démb nag nee nañu dañu ko doon interroger ci mbirum alal bi nga xamee ni moom la ñu jàpp ni la am. L'Observateur dañu xamal ni ki ko tuumaal di Mohamed Dia, patron 1xBet, jamono ji nekk ca bitim réew, ñu ngi koy xaarandi fii ci Sénégal pour ñu am confrontation. Loolu nag dina am ci 2 fan yi di ñëw. Ñu wax ci gaal bi nga xamee ni moo teer fële ci tellu ci Sénégal, ànd ak ay néew ci biir gaal gi. Ci ay xibaar nag, nee nañu néew ya nekkoon nañ ci anam boo xamee ni dafa doy waar lool ba kenn mënu leen xàmme. Ci weesoo 30 yi nga xamee ni jot nañu leen dajale, yeneen yi ay squelette daal lañ ci gis, ba ñu ngi njott sax ni est-ce que duñu leen incinérer, maanaam lakk ko. Yëf yi daal noonu la demee. Marine marchande nag, ci marine nationale ak sapeur pompier, ñoom ñoo amal trouvaille boobule. Ñu wax leneen ci xibaar tamit ba léegi ci mbirum immigration clandestine. Gendarmerie teg loxo ay candidats yoo xamee ni dañu doon bëgg a jël gaal yi fële ca Bambilor nag la ñu leen jàppee. Dañoo loué woon benn kër, jàpp nañ ci lu toll ci 44, te ci ñooñu bokk na ci ay soxna ak i ay mineur. Soxna Naata, jeexalee ko ci sommet de l'avenir yi nga xam ne fële ca New York la amaloon. Njiitu réew mi démb jël na fa kaddu di woote ngir ñu réformer li ñuy wax système unilatéral et une action collective, lépp ngir combattre, maanaam xeex ndóol ci àdduna bi. Dégg ngeen sànq discours am ci xibaar yi ci nasaraan, président Bassirou Diomaye Faye.
Jërëjëf sëñ Cheikh. 8 heures incha Allah dinañ yaatal xibaar yooyu, dinañ ànd itam ak Abdoulaye Cissé ci jàngat bi ci wàllum élection législative anticipée yi. Dinañ dalal Mignane Diouf di coordonnateur Forum social sénégalais. Bu leen fàtte ci kanam itamit météo du jour. Léegi ñu dem xooli ci xibaaru biti réew yi. Xibaaru biti réew yi ak Maymouna Ndiaye. Maymouna, ñu dooree ko fële ca Ghana. Police ne teg na loxo lu toll ci 42 ci ay nit ci ay manifestation yu ñu doon amal ngir xeex guerre ci réew ma.
Jàppante yooyu, soxna Naata, mi ngi amoon diggante takk der yi ak way manifester yi nga xam ni dañoo wàccoon ci tali bi. Liñ doon ñaawlu rek mooy jafe-jafe yi am ci wàllum koom. Ñu ne dund bi ni muy doxee neexu leen dara, yorinu suuf gi itam bu ñu sañoon gouvernement bi sëggaat ci. Ba tax na ñoom ñu ëpp ci ñoom ay ndaw lañu. Nee nañu nag seen maire dañ koy fësal ba keroog nag ñuy am li ñu bëgg, ndax bëgg nañu gouvernement bi sëgg ci seeni tawat. Tunisie foofu kujje gi manifester lay wàcc, bëgg na wàcc ci tali bi ngir nag dictature bi ñu gis, nee nañu ñu dindi ko ba mu set. Ba tax na doomu réewu Tunisie lu ñu bëgg rek mooy laata ñuy dem ci élection palum njiitum réew ya, ñu xoolaat bu baax seen yitte. Bëgg nañu itam ñu xoolaat projet de loi bi nga xam ne moom moo taxoon ñu.
Ñu wàccoon ci tali bi fan yi ñu génn, li ñu bëggoon rek mooy jafe-jafe yi amoon ci élection yi ñi ciy dem ñu gàntal leen ko woon. Tribunal administratif bi moom moo ko defoon, bëgg na itam mu yëraat ko bu baax. Liban foofu ay cong yoo xam ni Israël moom moo ko def jëmale ko ci Hezbollah def na 492 doomu aadama yoo xam ne ñoom ñoo ci faatu diggante bëcc Saalum jàpp penku réew ma. Ci limu ñi faatu am na 35 tuut tànk, 58 soxna. Kiy joxe xibaar yi nag mooy centre bi nga xam ni moom la ñu dénk opération yi nu mel ci ministère bi ñu dénk wérgu yaram bi. Yamu ci ndax nee na 1645 doomu aadama ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu yu tar. Arab réew yi fare ci arab bi, li ñu gis rek mooy lii boo moywul dina indi guerre régionale. Ci jamono boobu réewum France mi ngi tiit rek, moom it bëgg nag ñu amal ab lël, réunion d'urgence lañ ko tuddee, ngir jëmale ko ci conseil sécurité bu ONU. Li ñuy jeexalee xibaaru biti réew yi, Iran la. Foofu 50 doomu aadama ak lu teg ñoom ñoo fa faatu, 40 yoo xam ni am nañ ci ay gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi ñu jot, amoon nag explosion boo xam ni wàllum mine la, ci la ñu faatoo. Explosion boobu impacté na bu baax a baax a baax ay béréb, ba tax na ay liggéeykat yu toll ci 69 ñoom ñoo ci loru. Jamono ji opération yi ñu ngi koy woyal ngir def seen kéem kàttan ngir ñi ci gën a loru, ngi ci am gën a am ay jafe-jafe ñu walu leen, ndax kat fi mu toll nii li ñuy jàpp rek mooy gaz ba dafa jug, moom moo tax opération yi soxna naata mënuñoo gaawantu baral liggéey bi.